Ayca, mi ngi noonu, ñu ñëwaat. Gàcce ngalaama yéen ñëpp. Dama daal di dugg biir Italia, daal di ziar bu baax sama xarit, sama tonton, Abou Thiam, Abou Thiam Rijal, taalibe Serigne Abdou Karim Mbacké Makarimal Akhla. Amal jàmm bu baax a baax, nga ziaral ma waa Santé Croce. Bég naa ci ni nga ñuy toppee à travers l'application. Mi ngi noonu, boo nekkee bitim réew rek, boo amul chaîne bi, da ngay am application bi. Defe naa ni moom tasaare na ko fépp nag. Ñu lay wax vraiment gàcce ngalaama, yaa ngi ma yóbbaale ci dër bi sax. Gis nga ni maa ngi naan vraiment jërëjëf.
Loolu baax na.
Ayca, daal di ziar bu baax nag Gayel Dieng, way na tuddul way na ku weddi dara tudd, sama xarit bi, sama rakk ji, amal jàmm bu baax, borom Italie. Ndey Awa, maa ngi lay béggee bu baax, jox la sa wàccuwaay ak ci Maka. Daal di ziar bu baax sama yaay, xam naa ne mi ngi jàkkaarloog yow di ree rek, ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla jàmmal te defal ko gudd fan bu ànd ak wér. Daal di ziar bu baax Aji Mari bu ndaw, Petit Badou, ak képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel nekk ci Zac Mbao, nga am jàmm bu baax a baax a baax. Ay ca, ñu daal di ñëw Mata ba Falilou, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Khadilo, maa ngi lay béggee yow, di la jox sa wàccuwaay. Après ci kanam ma ñëwaat ci yeneen. Donc ci kaw loolu, xam naa ñu ñëwaat ci revue de presse bi tey moom. Revue de presse nag, man dama man ba léegi man yow am nga fit, mën nga ko def, mais man mun maa bëgg a comprendre sa revue de presse. Nga mayal ma ko téléspectateur suñu Label TV yi nga xamante ne say soppe lañu, dañ la bëgg, say soppe lañu ne. Xam nga bi nga dugg si, am naa lu ma la wax. Te kon te li tax ma accepté tey jii ñëw, il faut que ma bégal sama téléspectateurs yi nga xam ne dañu fidèle ak man, di topp suñu bës 17h 18h30. Tey loolu rek laa bëgg nga may ma ko. May leen revue de presse, defal leen revue de presse. Yow revue de presse ci lu la neex.
Léegi dama instant man damay ñëw ni daal revue de presse.
Léegi Revue de presse rek, Yàlla baax na. Fii ku ñëw di nga def dara.
Yàlla baax na.
Yow da ngay def lu bëree bëri bëri ba di nga ñëw après ci maanaam.
Lan da ngay laaj?
Da ngay analyser ci ay ñoom Ngaaka Blindé, yow yaa ngi sax ci rappeurs yi national yi, duma national yeeg yooyu.
Wax dëgg fit.
Anjaamo ay Téléspectateurs yaa ngoo ko.
Wax dëgg fit. Wax dëgg, ubbi li si Tabaski gi, Ousmane Sonko kat nee na xar yi nga xam ne dañ ko war a indi fii si Sénégal Tabaski 2024 bi, nee na xar yooyu li du fi ñëw, du fi ñëw. Maanaam képp ko xam ne yaa ngi yor xar nekk si sa biir localité, na nga ko jaayee foofu, parce que gis nañ ni embouteillage bi nga xam ne day am fii nii si biir Ndakaaru, si biir Ndakaaru. Waaw, muy waral ñi nga xam ne dañuy dem Tabaski gi seen kër yi, jouru Tabaski si di suba lañu egg seen kër yi. Kon nag voilà, muy noonu. Man laa bëggee man mi nga xam ne information boo xam ne rek da ngeen koo raté, man maa leen koy eggee. Su baaxee rek nga tëj.
Ay waay, kon daal naa de, am nga fit de.
Si si, dama am fit, mais Yàlla baax na.
Am nga fit, bëri nga jom. Yéen i jom moo ci yóbbu nit, Yàlla xam na ko, ak détermination ak engagement ak confiance ci sa bopp. Da nga am confiance en soi. Moo tax tey jii nga jël lii ni mu méttee. Xam nga yaa ngi ci
jàpp sa dënd bi la jàpp. Moo tax à chaque fois day bëgg moo ko defee damay ut rek lu naan, lu ma naan lu sedd wala lu ma ni doon rek.
Di nga naan lu sedd léegi, incha Allah. Donc xam nga Marie Sylla, yaayu Tijani, mi ngi jàkkaarloog yow di la ree rek. Nga xam ne ndeysaan lu mu si ñëwul ci kër gi rek rafetul. Yal na ko Yàlla jàmmal. Père Medoune Ndiaye mooy ki nga daje sànq, mu naan la ndànk rek, defal ko comme kilifa gi fi nekkoon. Donc mi ngi noonu, revue de presse bi yaa ngi koy révisé tey ji nga maanaam diffusé ci li nga xam ne moom mooy quatre yoo xam ne ci sa chaîne YouTube la nekk. Yaa ngi def ci TikTok bi en même temps lu am solo. Léegi yaa ngi am ñoo xamante ne dañ lay ñëw di la dooleel si, di la jàppale si ci li nga xamante ne moom nga nekk di def sa métier bi.
Waaw, pas.
Pas tellement, baal ma de.
Tellement de. Non.
Ah kon baax na noonu.
Parce que instant li amul sax déjà, yow sa émission bi ñaata minute la?
Une heure.
Waaw, muy noonu nag, il faut nga boo
1h30 la, 1h30 la, mais dama lay jox une heure yi. Une heure, dama lay jox une heure yi. Boo sonnulee ma jox la 1h30 yi, parce que Yàlla xam na dama la ñeewantal. Xam nga problème bi lan la? Mooy dama la ñeewantal. Dama la ñeewantal te bugguma la retaan. Xam man dag maa rus waaye neexu la.
Non, barki.
Léegi ñi lay ñëw di la jàppale nga ne bari wuñu.
Non, maanaam comme tey ay bu dee ay côté fans. Waaw, ñoom des fois day am ñoo xam ne dañu lay woo yëkkati jox la. Mooy tey li may wax rek, man liggéeyu ma xëy ma, mais comme genre wàllum sponsor yooyu. Non, wax dëgg Yàlla, mas naa si am deux. Waaw, mais amaatuma si de.
D'accord. Léegi yow mos nga jug rek tey jii nga dem ci benn maison de production boo xamante ne ni Dafay produire li nga xamante ne moom mooy maanaam ay sketch, ay théâtre war affaire yooyu noonu. Est-ce que mës nga dem pour maanaam demander la pour à ce que ñu jàppale la?
Non, wax dëgg Yàlla, non.
Mosoo ko def?
Non, waaw, man moom ni man nii laay daga mel.
Mais nag mais nag parfois nga dem ci yenn maison de production yu mag yi.
Man day bëgg di demal sama bopp. Dëgg la, waaw, si, des fois da nga koy bëgg te bu ñu ko amee tam moom moo ñu gënal. Mais des fois ak situation réew mi ak des fois ak boo comprendre situation bi que man nekkoon naa si milieu audiovisuel bi. Des fois boo comprendre yooyu da ngay xaw a toog daal di leer sa bopp, demal sa bopp.
Liggéeyal sa bopp, demal sa bopp.
Mais wax dëgg Yàlla, man bu ma ko amee, ah, mu gënal moom moo gënal.
Tey ku la joxoon métier animatrice, nooy def?
Lan ma def ko.
Di maanaam zal japise, fecc, def yëpp.
Waaye yow ku dem ba ku dër.
Waaw, léegi
dem ba jàkkaarloo caméra bi di livré kooku lee loo ko jox moom.
Waaw, léegi il faut supposons tey jii nit di woote tey appel en direct.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Mu maanaam mu composé ba dugg ñëw tey jii jot la.
Waaw.
Maanaam nuyu la.
Waaw.
Léegi moom bëggul crédit am gaaw a jeex.
Waaw.
Yow nga téye sa temps rek di wax yow te lu mu la bëgg a wax yëpp waxagu ko. Nga war a toll ci benn réponse.
Waaw, day Day jënd rek crédit bu doy rek.
Di ko gérer.
Man moom koy war a jënd crédit bu doy. Waaw, boo mun am crédit bu doy moom doom boobu moom noonu laa mel.
Léegi damay laaj, xaar nga tey jii comme gis nañ la ci milieu audiovisuel, gis nga ci milieu théâtral. Tey ndax est-ce que pare nga tey jii ñu ne jékki-jékki rek Bégué tey dafa génne benn single?
Bien sûr.
Eh.
Eh, yow laa de yow man maa dépassé fit, xam naa fit man dépassé naa ko.
Mën nga taasu?
Wax dëgg Yàlla nag dama ko bëgg lu ma bëgg, mais ko.
mënoo
Bëgg naa ko mais mënu ma ko. Wax dëgg Yàlla, barki Yàlla, eh yow kon comprendre de, man pare naa pour lépp, dama bëgg taasu mais mënu ma ko. Mais moo tax des fois damay Dëgg dëgg, non, wax dëgg Yàlla mënu ma rap.
Mën nga rap? Léegi yow mënoo rap? Léegi yow
Mais boo bee la ne ma rabal ma rap.
Ah, di nga rap incha Allah, parce que yow il faut nga ñëw ci Ngaaka Blindé ak Dip Doundou Guiss.
Ñaw. Defal loolu.
Ñëwal.
Ma def.
Da nga ñëw ci Ngaaka Blindé ak Dip Doundou Guiss. Maa ngi lay suivre de, dama lay topp yow. Xanaa xam nga dama lay topp.
Waaw, mais kii xam na Ngaaka dafa signé woon contrat ak kii ak waa No Stress Events, mooy seen programme yi ngeen def seen bi dimanche passé. Waaw, moo tax ma si def rek benn revue de presse pour le fait que Ngaaka dina invité di surprise, xam nga dafa woon invité surprise na am te vu que moom Dip des fois mooy loolu. Waaw, ma wax loolu rek, mais xamal bu leen dara de. Wa kenn
Rappeurs yi di man est-ce que xam nga mercredi damay def émission rap fii. Tous les mercredis suñu mbës dafa am, maanaam lundi am na, mardi, mercredi, lu nekk am na bésam. Mercredi rappeur yi ñun su may nekk ak ñoom, samay noir fumé yu ñuul kukk lay takk parce que bëgguma benn classe ñu boole ma ci. Yow nga ne da nga am fit, léegi da ngay dugg ci maanaam affaire non. Keroog bi ma ko seetaanee ma personnellement dama ne noonu loolu li mënul nekk. Donc loolu yëpp fit moo la ci yóbbu. Ma bàyyiwaat la tuuti nga dallu. Ma daal di ñaan maanaam Benoît mu xam naa damay ñëw ci nga di nga ma souhaiter après clip bi, di nga ma souhaiter joyeux anniversaire PDG. Waaw, monsieur Matar Sylla, ancien DG de la RTS TV5, tey moom sunu Label TV. Wax dëgg Yàlla, ñi fi nekk ñëpp di ay ndaw, mu am ci ñoom yaakaar, am ci ñoom gëm-gëm, ba pare jox leen confiance. Ñu nekk di liggéey. Kooku tey la bis ni ki tey la anniversaire am. Dinañ ci ñëw ci kanam. Benoît, nga jàllale leen ma benn clip très rapidement, ñu dellu si waat.